Ñu ñuy kaas fii quoi, ñu ngi bëgg a dee, ñu ngi nekk fii ci tànn ba xam ne ñu dëgg mën a jàpp kaso dëkk ba mu fees. Ñoom ñu war a wax loolu te ñu taxaw duñ ko kaas en tant que opposition. Barthélémy Dias doo dégg muy kaas détenu politique yi. Barthélémy Dias doo dégg muy kaas immigration clandestine. Barthélémy Dias doo dégg muy kaas li Sénégal yi di dund, ñëpp di ñu raay wax politique politicien dem na ci diaspora te xam ne lu ko fay fekk. Ok, wasalaam, loolu rek laa bëggoon wax.
D'accord, ñu sant la bu baax, gërëm la, di wax nag képp koo xam ne bëgg nga wax sa xalaat ci li nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee, mën ngaa woote ci 77 309 31 31. Kàddu yi nga xam ne Barthélémy Dias wax na ko ginnaaw ba mu nekkee en déplacement foofee ca France ci wàllum activité politique, moom maire bu Dakar daal la mu wax rek ginnaaw ba muy jàkkaarloo ak ay militants wam yu Taxawu Sénégal, la mu ca wax daal dafa décider par ñu ngi delloo ziar.
Oui, ñu ngi leen di ziar bu wér. Allo, oui, Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay delloo ziar, dalal ak jàmm.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi rafetlu émission bi.
Merci beaucoup.
Waaw, bëggoon sànni samay kàddu rek.
Ñu ngi lay déglu. Allo.
Mooy moom dafa xamut ne dee ci kaso bi ci ngor moo gën di dund ci ay fen. Ousmane Sonko nag dafa choisir ànd ak ngorom ba ker ba muy sàngoo suuf. Moom ci boppam ba moom leen dafa gëm wor ak njuuj njaaj ak complot. Looloo tax mu am yenn affirmation yu demee noonu.
D'accord.
Mais gis nga ñoom politique nuñ ko yàgg a jàppee mooy politique boo xamante ne da nga koy def ci ay compromission, ci ay complot sur le dos du peuple. Ousmane Sonko nag dafa ñëw changer politique. Moo tax instant bi ñoom ñëpp la Ousmane Sonko jaaxal, te fuñ bëgg a jëm ñun waa Pastef, bu soobee suñ borom dinañ fa yegg, parce que dëgg rek mooy mujj. Dëgg rek mooy mujj. Am nañ confiance ci suñu leader, on est fier de lui. Tey jii bu ñu amoon beneen leader bu dul Ousmane Sonko dinañ rus. Parce que du début à la fin ngor la ñu won, te mu ngi continuer di ñu koy won.
D'accord. Jërëjëf, ñu sant la bu baax, gërëm la, dellu siwaat rek ci kàddu yi nga xam ne moom maire bu Dakar daal na koy wax foofee ginnaaw bu muy jàkkaarloo ak ay partisans. Ñu jël ki nekk ci ligne bi, dellu siwaat. Allo.
Allo.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Ngoné.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax.
Jërëjëf.
Nga Sénégal.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ma ne gis nga Sénégal. Di ko yàq mooy nit ñu mel ni kii Barthélémy Dias, ñoom Gaston, ñoom Samb, ñoom Mbaye Peex, ñoom Suzanne Camara. Duñu wax jàmm ci dëkk bi.
Lu tax nga ne ñoo yàq Sénégal?
Parce que duñ fi wax lu baax te duñ ko fi def. Histoire bi wane na ko. Duñ lu baax duñ ko fi def. C'est pas pour citer de nom wala quoi que ce soit. Defuñu fi lu baax, waxuñu ko fi. Ku mu neex nga faral ku la neex. Mais dafa am lu jekk. Sénégalais ngor lañ ko xame woon. Sénégalais ngor lañ ko xame woon. Yéen ñi ko koy wax di ko def, bëggoo sa dëkk. Gisoo fi dara lu baax luñ fi wax wala ñu def ko fi. Dara lu baax wala ñu def ko fi. Ana Gaston, Khady Samb du demee bay wax yenn xaax yi, ñoom Mbaye Peex, Barthélémy, ñëpp wala maire muy dem bay wax yenn wax yi. Yooyu waxi gor la. Am na yoo xam ne ñun xamewuñ ñu ko Sénégal, dañu ko xamewul.
Dëgg la.
Waxtaan wax dëgg la. Sénégal lañu xamewul wenn ku koy def bokkuloo fi. Bu ñu yàq suñu dëkk. Te li Yàlla seetaan def ñu Yàlla lu tax ñu ko di ko seetaan. Duñu nit ñu baax, ñoom seen bopp ñoo la ko gën a xamal. Ñoom seen bopp ñoo la ko gën a xamal. Koo xam ne nag nit ki mën nga yéen a ngi dégg.
Ñu ngi lay dégg bu baax, yow rek la ñuy déglu.
Nit ki mën nga vivre heureux sans pour autant ngay def yenn bassesse yi. Bassesse ci bopp moom moo baaxul, te ñoom loolu rek la ñuy def. Loolu rek la ñuy def. Ku mu neex nga diffamer ma, sama numéro mën nañ ko jël, je m'en fous, dara lañ fi deful lu baax. Am na yoo xam ne wax qui n'a pas à te glorifier quoi que ce soit. Je peux aller plus loin, je peux aller plus loin. Yooyu duma jël seen temps yëpp.
Yenn yi dafa jekkul.
Mhm.
If gor.
Mhm.
Je peux aller plus loin.
Mhm.
Te bëgguma jël seen temps yëpp.
D'accord, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci xalaat bi nga xam ne daal di nga koy wax. Bu ko defee, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi, Babacar, ñu daal di koy jël. Allo.
Waroon nañu ko jël.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Soxna Ngoné, maa ngi lay ziar bu baax di kontaan ci yow.
Delloo ziar bu baax a baax, ñu ngi lay dalal ak jàmm.
Ñaanal ñu leen di suivre ñëpp. Ñoom nag Barthélémy dégg nañ lu mu wax.
Mhm.
Li mu wax yëpp dara du ci dégg, moom da di warkat rek. Yàgg nañoo nekk ay warkat.
Mm.
Ñoom waa taxaw Dakar ay warkat yu mag lañu, waaye nag li leen fal fàtte nañ ko, waaye bu ñuy follee ko duñ ko yëg.
Mhm.
Ndax Sonko moo leen fal ñoom ñëpp ci poste yi ñu nekk yëpp, Sonko moo leen ko jóg, mooy député, mooy maire yi.
Mm.
Bu doon ñoom dong duñu am dara.
Mhm.
Lii nag Dambo waxoon na ko Sonko.
Mm.
Wutal sa candidat bopp Dakar, moom sax mënoon nekk candidat Dakar, nekk maire de la ville.
Mhm.
Ndax Barthélémy moom nit warkat bu mag la, waaye dina coûter cher.
Mhm.
Seen politique duñ ci am dara, dañuy nax seen bopp rek.
Mhm.
Nit ñi dañ leen gëmul, Sonko lañ gëm, ñun fal lañ ñoom.
Mhm.
Waaye bu doon tey di démb, du leen mus a fal.
D'accord.
Waaye nag warkat yëpp ñu ngi leer nanga nanga, Macky Sall mu ngi leen di leeral.
Mhm.
Képp ko war nag, élection yi di ñëwaat, ñu dina leer nañ.
D'accord.
Ñoom ñëpp duñu mus a falu bu soobee Yàlla.
Mhm.
Ñun nag ñu ngi ci ginnaaw Sonko bu soobee Yàlla.
Merci beaucoup.
Dinañ ko jàppale ci lépp.
Mhm.
Bu indewoon kaña sax teg ko, dinañ ko woteel.
Dëgg la.
Ndax dañ koo gëm projet am bi.
Mhm.
Maa ngi leen di jaajëfal, di kontaan ci yéen.
Merci beaucoup, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di wax ne mën ngeen a woote ci 77 309 31 31, wax seen xalaat ci li nga xam ne moo xewoon foofee ca Médina, muy ab agression bu ñu tiré balu fetal ab civil ak ab agent bu GMI. Lu jëm ci wàllum insécurité la wala ndax mbir yi dafa am leneen lu ci lalu? Waaye itam également kaddu maire bu Dakar foofee ca réew bu Tugal, ma muy jàkkaarloo ak ay partisan wam ci activité politique. Ci kaddu yooyu ba tey sax, moom Barthélémy Dias la mu ca wax mooy pour des convenances personnelles, moom daal bëggatul.
Allo.
Allo.
Oui, soxna Ngoné Saliou, noo def?
Waaw, may fii, ñu ngi lay ziar.
Ay, ñu ngi delloo ziar, sant alhamdulilah.
Alhamdulilah, daal ak jàmm.
Ah waaw, mais jaajëf jaajëf. Ñun de, man de dama lay topp tout le temps, mais nag tey laay doogay woote quoi.
Dëgg la, ndeysaan, merci beaucoup.
Waaw, suba gi daal ngay xuloog sama mbokk njaayeen bi rek, suba gi damay ree ba sonn.
Tey sa mbokku jaayam bi dafa daw. Dafa daw, xam naa léegi mu ñëw, dafa am lu ko xaw a téye rek.
Waaw, d'accord.
Mhm.
Bon, en fait maa ngi dégg kii ngay wax affaire Barthélémy Dias.
Mhm.
Mais Barthélémy Dias, bon, xam naa nag am noo xam du ma ci egg, mais Barthélémy Dias lu mu def du tayee fam de.
Mm.
Bu nga gisee nu mu changé avis noonu, xëy na yow xam naa ne peut-être am na lu tax, am na loo ci peut-être xam nga ko.
Mm. Ah déet, bu fekkee da nga xam rek, bu fekkee da nga xam nga wax ñu ko.
Mais Barthélémy Dias, Waaw, mais yow xam nga Macky Sall ku mu jekk du la baal.
Mhm.
Macky Sall bu la jekkoo du la baal. Macky Barthélémy Dias bi jékki-jékki rek commencé changer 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 discours, di nekk fii di tagg Macky Sall, lu nekk mu wax ko.
Da ko jekk wala da nga jàpp ne Macky Sall daf ko jekku? Mm.
Loolu du nen quoi.
Mhm.
Mais nag bon, li ma si jàngat, damay toog nii di xool, mais da ngay xam ni xam naa ne am na ci yu bëri loo xamante ni dina ko yàqal waa Taxawu Sénégal.
Mm.
Waaw, yàqal na leen lu bëri, parce que boo gisee génn mi mujjee génn, moo tax boo gisee léegi day justifié wu rek. Fi mu ne nii dañuy justifié wu ba élection yi passé, parce que xam nañ ni politiquement rey nañ seen bopp.
Mhm. Mhm.
Mais nag instant yi nag socialement nag lay continuer instant yi di wax. Léegi lu ñu wax après lu muy jur sa contraire rek, le contraire, parce que dañuy justifié wu.
Mhm. Mhm.
Waaw, parce que xam nga ñun Sénégal, ñoom ñun dañoo fonk nit bu fonk kàddoom ak nit bu gore. Mu neex nga gore, mu naxari nga gore.
Mhm. Mhm.
Mais bon, en fait, bon, politiciens yi moom parfois ñoom ni ñuy jàngee politique ak tey jii fi Sénégal tollu, sénégalais dañoo dépassé politiciens yi. Loolu chaque jour damay dégg nga koy wax. Te loolu c'est tellement vrai.
Mhm.
Ñoom dañuy yaakaar ne ñoom ñun ay 1960 yooyu ñun fa lañ nekk ba léegi, ñun nekkatuñ fa.
Mhm. Mhm.
Léegi nag actuellement nii yenn politiciens yi dañuy yaakaar lañ doon doxalee booba la ñuy doxalee ba léegi nii, y a pas de souci quoi, ñoom loolu yëpp ça passe. Mais nag ñoom en réalité ñoom ñi ngi sur le terrain, xam nañ li xew de.
D'accord.
Sànq maa ngi dégg benn waaye muy wax ak yow naan la élection yi nii di ñëw. Moom ku kenn mënu cee génn loxo Ousmane Sonko. Ousmane Sonko participer wul, kenn mënu si génnee loxoom. Te man jàngat bu ma siy def, Ousmane Sonko dafa gagné. Booy wax dafa gagné nag, nit ñi mënaguñu xam ni actuellement gagné na.
Lan la gagné?
Parce que tey jii boo xoolee ci wàllum justice.
Waaw.
Tey jii Ousmane Sonko lu mu feeñal dafa bëri. Tey jii ci politiciens yi nga xamante ni dañ doon nëbbatu, di def ci kaw, di wane ci kaw lii lu rafet, di def ci suuf lu bon, ñoom ñëpp ñi ngi feeñ nañ. Tey jii yaa ngi nii di waxtaane ku mel ne Barthélémy. Te Barthélémy Dias léegi man dama ko daan déglu, mais léegi man mënatuma ko déglu. Franchement buy wax nii damay jàpp ne ay waxam day justifié wu rek. Lu muy wax mu ngi naan ñun duñu lii, ñun duñ ay workat, ñun duñ ay kii, te noonu lañ nar a nekkee ba élection yi romb leen. Dañ ñoom perte nañ à l'avance. Fi mu ne nii sa maa ngi la koy wax nii tey, Sénégal soo moytuwul président buy jóge ci prison bi la ñuy am. Non mais bien sûr. Bien sûr.
Waaw, mais ñi nekk ci prison bi te bokk ci candidat yi ñaar la, muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Waaw, moom quel que soit alpha, te man nag damaa gëm leen na dama koy waxtaan ak samay xarit.
Muy lan?
Man dama xawma lan la daal, bon du ma ñaankat, du ma boroom xam-xam. Mais man Ousmane Sonko dama gëm ni ba tey dina bokk ci élection yi. Man xawma nag, bon du ma sama avis la quoi, xëy na nag bon les peut-être fii ak ci kanam l'avenir nous dira.
D'accord.
Bon léegi bu lu ci am man bu ëllëgee dinaa la woowaat. Parce que man damaa gëm ni Sonko dina participer ci élection yi nii, man loolu laa gëm.
Incha Allah. D'accord.
Voilà, bon mi ngi noonu nag, sama xalaat la.
Dañ la koy nangul.
Voilà, bon waaw, di la jaajëfal aussi, di rafetlu sa liggéey. Vraiment jàmbaar dëgg nga, man yow rek laay suivre Sénégal.
Merci beaucoup.
Direct yi su amee manifestation tout, jàmbaar dëgg nga.
Merci beaucoup. Merci. Jërëjëf.
Yàlla dëgëral taxawaay bi.
Amiin yaa rabbi.
Ah, jàppale leen bu baax a baax a baax, ngeen gën a am courage yu liggéey te bu leen dara, bu leen ragal dara.
Amiin.
Kuy liggéeyal sa réew jaru ngay ragal dara.
Incha Allah. Dëgg la.
Voilà, xam naa nag suñu amee possibilité bu ma mënee am sa contact. Bu ko defee après ñu jokkoo, s'il te plaît, su mënee nekk.
Waaw, boo paree numéro bi nga woote mën nga si woote waat Babacar jox la ko, waa incha Allah.
Ma woote waat kañ?
Waaw, bu ñu parewee rek mën nga woote.
Waa d'accord, waa baax na.
Incha Allah, d'accord. Merci beaucoup.
Merci Ngoné.
Ñu remercier ko bu baax, mu doon woote moom itam di wax ci xalaatam.
Ok.
Maa ngi leen di wax ñu jëlaat keneen ku nekk ci ligne bi. Allo.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, maa ngi lay déglu, maa ngi déglu sa émission chaque jour.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, naka sa àndandoo bi, maa ñëpp a ngi si jàmm?
Waa, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Maa bëggoon participer sa émission bi.
Ayca, ñu ngi lay déglu.
Patriote yi dañu def ndànk, Barthélémy ak Sonko dara mënul xeex seen diggante.
Mhm, mhm, mhm,
Barth bu baax. Politique la rek, politique moo mel noonu, mais ñu si bëri nag patriote yi xamuñu politique. Ñoom pour ñoom politique nii la, xam nga rek àdduna moo demee noonu, mais man gëm naa sax ñoom ñaar dinañ ànd si.
mhm. Gëm nga loolu?
Gëm naa ko mit, gëm naa ko.
Nañ retrouver waat.
Dinañu retrouvé waat taxawu ak Sénégal ak Pastef ñu àndaat.
Mhm,
Parce que politique la rek day jeex, li yëpp ay Barthélémy xam nga moom chrétien noonu lay waxee, mais nit ñi duñu comprendre.
mhm,
Mais Barth dara nekkul si xol bi, bañul Ousmane Sonko.
mhm,
Ousmane Sonko am ñu ko sàq, ñu ko sànq te ñoom waxuñu leen. Nañu wax ñooñu, nañu dem fexe génne Ousmane Sonko fu mu dem, ñoom ñoo ko fa dugal.
mhm, mhm,
Lii yëpp Barth waxoon na ko. Barth ko bëgg Ousmane Sonko la.
mhm,
Mais politique nag boo demee noonu, nit ñi il faut ñu comprendre.
mhm. Dëgg la.
Mais nit ñi dañu jëlee politique, gis nga politique day du biir day xëy rek aussi.
Mm,
Ku la wax Ousmane Sonko du ànd ak Amadou Ba, kenn xamul.
mhm, mhm, mhm,
Bu da nekk ñoom ñoo nekkoon un point domaine. Ay xarit lañ, yow maam booy jëw ngi fii di tagg Sonko démb. Nañu wax si loolu.
mhm, mhm,
Bu ñu bàyyi bu ñuy wax ñuy saaga Barthélémy di wax lu nekk Barthélémy. Barthélémy amul benn xaar Yàlla ak Ousmane Sonko. Politique la rek.
mhm,
Politique la. Barthélémy moo gën a bëgg Ousmane Sonko ñëpp. Ku lay woo 1 heure du matin di la wax luy xew, xam nga ku la bëggal.
mhm.
Mais malheureusement parce que nag xamuñu politique.